Jërë ngeen jëf, maa ngi am mbégte di leen siyaare bu baax, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi topp seen ndongole Mourtala Gaye reteet ndoxum Touba wala Mourtala Gaye TH TV wala Mourtala Gaye ànd taxawu Madiyana. Ban casquette laay sol tey ngir tontu kàddu yi nga xam ne moom laa bëgg a tontu, muy kàddu yu jógee ci Modou Sall nay leer, kàddu yu mu yëkkati ca mairie bi ba tudd suñu tur, di lim ñi nga xam ne maire bi da leen fay, tudd ci sama tur man Mourtala Gaye. Loolu nag war naa ci indi ay leeral. Kon balaa may sori damay bàyyi rek ñu ànd diglu Modou Sall nay leer lim wax ak ni mu ko waxee. Bu noppee incha allah ñu indi ci ay leeral. Jot naa ko téléphone sax nag sànq, waaye nag xëy na yëf yi moom fa yow a àgg sax ne du man du fa àgg, du ma du fa àgg, waaye nag faw ñu indi ay leeral. Kon balaa ñu sori ñu ànd diglu Modou Sall nay leer ak li nga xam ne wax na ko.
Mairie bi luñ leen luñ def wala fuñ nekk, dañuy identifier ñi nga xamante ni mairie bi da leen a jël def leen ay équipe. À commence par Kër Ñang. Boo demee équipe Modou Sall nay leer ña nga fa, képp ku ma woo 24 heures di nga ma jot. Boo demee Ngiraneen, Cheikh Ndiaye Kamal ma nga Ngiraneen, mairie bi boole ko quatre personnes yoo xamante ni da leen a defal contrat ni ko Mesere waxe, di leen fay 3 mois. Noonu la ko defalee ci Xaadim Diop bi ñuy wax Xaadim Diop solution, noonu la ko defalee Maka Thiam, noonu la ko defalee Mor Fall Mbay ca Daaru Xudóos, noonu la ko defalee Modou Ñaa ca Dégg Dakar, noonu la ko defalee Xaadim Sëy, noonu la ko defalee Mourtala Gay Retet, noonu la ko defalee Pape Fall, noonu la ko defalee Modou Xuma. Ñooñu ñëpp ay équipe lañ yoo xam ne maire bi da leen a jël tas leen ci biir dëkk bi, te kenn ku nekk da nga ànd ak nombre personnes yoo xam ne maire bi dafa anticiper liggéey bi, def ko 3 mois. 2 mois lañ ko defoon daaw, mais ren dañ ko def 3 mois, mois de juillet, août, septembre. Loolu lu leer naññ la, parce que contrat yi damay wax ni ci sama loxo la jaar, man mii maa ko defar, maa ko signé, jox ko mairie mu validé ko, ñu dugal ko. Loolu leer na naññ, te ay tur laa tudd yoo xamante ni ñu ngi ciy barab. Ñooñu nag aussi bu leen maire bi joxe yenn responsabilité di leen liggéeyloo, nañu jël seen responsabilité, xam ne maire bi yoo leen di liggéeyloo. Buñ nax askan wi, buñ fa nekk di def leneen, parce que ku fa def leneen wala ñu dikk ngay pompe di fayee ko wala nga ñàkk liggéey, kooko wàccoo wut ak ndigalul maire bi. Ñooñu ma lim, maire bi daf leen defal contrat, ñu nekk ay volontaire, maire bi dikk fekk leen, jàppale leen, defal leen ay contrat, di leen jox dara ñuy liggéey, jox leen ay sile. Bari na ñu may interpellé ni ma gisuñu sile yooyu maire bi joxe, mais jox nañ leen ñoom ñëpp kenn ku ne nombre sile, jox nañ leen ay machine, jox leen carburant. Loolu dafa war a leer, indiwaat ay matériel di leen ko jox. Mairie bi wàccoo na ak askan wi, wàccoo na ak ñi bëgg a liggéey. Ngala nag population bi nañ bàyyi yàq gi, nañ bàyyi yàqalante gi, nañ bàyyi soxor gi ñu soxoree mairie bi, te liñ leen di jëfal ñu wane ko, ñi ñu koy jëflanteel nañ am ngorok maanaam wane loolu liggéey. Loolu mooy dëgg. Ñun dëkk bi liñ bëgg mooy ñëpp liggéey, maase mu baax. Voilà, merci, loolu moo nekkoon message bi.
Modou Sall nay leer dafa wax ni mairie bu Touba dafa recruter ay nit, jël leen 3 mois, war leen a fay mois de juillet, mois de août, mois de septembre, jox leen ay moto pompe ak ay gilet ngir ñu koy liggéeyal ci askan wa. Muy lim ñooñu nag tudd ci sama tur man Mourtala Gaye retet. Ma wax leen ne Mourtala Gaye bu ànd taxaw Madiyana, man Modou Sall nay leer moo ma woon ni ma balaay loolu sax dafa am réunion bu am mairie, sëñ Baara si la ñëw yëg ko wax ñu ko, ñu dem fa en tant que président ànd taxaw Madiyana, ànd ak commission environnement bi wala bokk sëñ vice président bi sëñ Ablaye Mbaye, kenn la ci daal. Ñu dem, biñ demee fekk waxtaan fa am mooy sëñ bi moo joxe ndigal ni nañ kiire canal yi, nañ canal yi nañ ko setal avant nawet bi. Man Mourtala Gaye ma ànd ak waa am ànd taxaw Madiyana, ñu dem ca mairie ba fekkee waxtaan wa, ñun ñu sëñ bi moo joxe ndigal ni nañ setal canal yi. Sous-préfet woote, keneen woote, ñu ne nañ ànd fexe ba loolu ñu mën koo def. Ñun en tant que association Madiyana bii am na Madiyana 5 bi naka jekk àllarba alxames bu jot suñ ndaw yi dañuy dem di ko bare di ko seetal. Commission environnement bi di amal ay liggéey yu am solo. Sëñ Bàcc Seen mi jiite commission environnement bi programme set setal ci canal yi, parce que Madiyana 5 am na ay canal yoo xam ne ay teen la. Ñu def mobilisation dem defar ko ba dindi canal yi ba mu set wecc. Man maa nga ci image yaa ngi dinañ ci wan tuuti. Bi loolu amee ñu yónnee leen ko ñoom mairie bi ngir wan leen ne ñoo ngi fii di bay seen waar. Kon mairie bi bu amee lu muy def ci quartier yi, Madiyana mi ngi fi, nañ ko jox wàllam. Maanaam ñun dañu demoon ngir Madiyana li tax boolewuñ ko ci dara, bu dara xewee Madiyana ci dëkk bi la dëkk, nañ ko jox wàllam. Bi loolu amee bàyyi àll ni ma dinañ ko bind, lu fi xewet dinañ leen ci bàyyi xel. Ñu dem 2 jours, Modou Sall nay leer woo ma téléphone.
Ne ma Mourtala, damaa bëggoon nga jox ma sa tur nga ak beneen turu keneen ci Madiyana, ñu bind leen ci liste bi, ndax moto pompe yi bu ñëwee ngeen mën cee am. Ma ne ko ah, loolu de moom danañ sant, ndax daaw am na fi ay kër yu inondé woon. Su boobaa ñun danañ volonté wu, parce que am nañ commission boo xam commission wàllu la, kenn joxu leen fukki dërëm, kenn joxu leen ñaar dërëm, ñoom ñooy volontaire. Sëñ Moustapha May moo ko jiite, bu dee wàllu ndox mi, ndoxum naan mi, bu dee wàllu ndoxum taw bi, bàcc seen moo ko jiite. Ñu def benn commission dugal ci ay mbooloo, sëñ Magay Jaw, Baye Talla, Cheikh Fall, Mame Mor Dieng, ñu bare nga ci commission ak Soxna Ndeye Ndiaye Naar. Bi ñu defee loolu, mu ne ma kon bind nañ leen, danañ leen jox ñaari moto pompe maag bàcc seen. Ñu dem quelques jours, Modou Sall lay leer woo ma ni ma da ngeen a war a joxe kenn ku ne 10 000 francs, ndax dañ ko war a yóbbu Jurbel. Pour man garantie pompe yi la. Waa Madiyana sax bi mu ñëwee man loolu laa leen wax, pompe yi xam naa nit ñi dañ ko du delloo, xam naa moo tax gars yi di ko def garantie. Ànd taxawu Madiyana ci bureau bi laa ko wax, bureau ànd taxawu Madiyana génne 20 000 francs, Baye Talla Gueye wéef ma ko. Man mënumaa dem mairie parce que boobu xat naa, bàcc seen tamit amutoon jot. Ma woo Modou Sall lay leer ni ko mënumaa dem parce que nee na ma dañuy arrêté, ndax mënuma ko wéef kenn. Mu jox ma benn femme, madame Fall, suma jumut dinaa tagee léegi wéef bi ma ko yónnee, ma wéef ko mairie la ne, ma yónnee ko 20 000 francs yi par wéef. Mun ma bind nañ ko waaye da ngeen ko war a signé. Ku koy signé? Pour man pompe yi ñu jot la ñuy signé. Pour man loolu ma ne ko signal ma ko, moom da may fay de. Ma ne ko amul problème, mun ma daal ko signal, daal signé. Foofu laaj mu jeeyam. Ñu dem ba màggal gi des tuuti, bàyyi àlla ñang woo ma, mut laa gay ah kay Modou Sall nay leera ma woo ni ma demal jëli sa pompe yi, seen pompe yi, ñaari pompe. Mairie bi war naa jox Madiyana ay pompe, c'est très normal. Ñu dem jëli ko, ma def ay yitte ba dem jëli ko. Ba ma demee, bàyyi àlla jox ma benn pompe bu ndaw ak benn raakool boo xam ni su ma jubut 50 mètres la, boo xam ne moo koy ñoddi. Joxuñu ma paas, joxuñu ma carburant, ñaari gilet lañ ma jox ak benn pompe. Na leer, ñaari gilet lañ ma jox ak benn pompe ak raakool bu 50 mètres. Ñu andi ko ci ñu ma andi ko. Boobu ma ànd taxu Madiyana joxoon nañ ma 20 000 francs pour ma joxe ko ci garantie yooyu, ñaari garantie yooyu. Ma yónnee ko ndaw si nga xam moom la Modou Sall nay leen waxoon, ma yónnee ko. Deuxièmement bi, ànd taxu Madiyana jox nañ ma, kon xaaral ma tageel leen ko. 20 000 yi fi ma ko ànd taxu Madiyana joxe mi ngi nii pour ngeen gis ko. 3000 yi ma ànd taxu Madiyana joxaat ngir ma paasal pompe bi, ma jël taxi aller retour jëli ko tamit mi ngi nii. Bàyyi taala moo ko bind bon bi, décaissement bi nga xam lépp ànd taxu Madiyana ko fere, man ferewuma dërëm pour mu leer. Bi loolu noppee tamit, ba ma indi pompe itam, Baye Talla en tant que secrétaire ànd taxu Madiyana def na benn décharge. Décharge bi itam moo ngi nii. Décharge bi mooy wane ni mairie bi jox nañu benn pompe bu ànd ak racole bi ak ñaari gilet yi. Lii de moo am. Ama grande surprise, ma toog tey ñu yónnee ma vidéo Modou Sall nay leer di wax ni mairie bi recruter na ay nit yóbbu leen ci gox goxaan yi. Ma xamal ni ñun Madiyana 4 ans ngi nii ànd taxu Madiyana presque mi ngi bëgg am 5 ans. Ñu investir ci Madiyana 75 millions suñu propre moyen bopp ñun. Mairie bi li mu ñu apporté lu gul, li mu ñu jàppalee gul mooy abal ñu ñaari camion, may ñu carburant 300 litres, te boobu dañuy set setal Madiyana 1 ba 6. Loolu ci biir année bi la. Ñu ne sant leen ci, gërëm leen ci. Loolu defoon nañ ci vidéo mu ne fànn ñëpp gis ko. Léegi lan moo waral tey ñu war a wax ni dañoo jël ay nit di leen fay te ñun kenn fayuñu dara? Nee na fay nañ leen mois de juillet, mois de août, mois de septembre. Septembre ñëwagul. Man de ba ma dalee jëflante ak ñoom ak léegi kenn mësuma fay dërëm, awma ak ñoom contrat. Wala bu ñu defee contrat itam, parce que bi ñuy jël pompe yi laaj nañu suñ carte d'identité ne dañ koy bind. Bu fekkee loolu lañ def contrat itam, ñun wax dëgg Yàlla amuñ ci lu ñu leer. Te buñ amee lu ñu leer, dara lu ñu leer ci ni Dañuy wax naa ko Modou Sall ne la ma ne ko man de bu ma xamoon ne da ngeen def dara lu niru contrat wala loo xam ne man am naa taxawaay ci dëkk boo xamante ne am na yu bari yoo xam ne man waruma caa nekk te dama ko jaayante ak Sëñ Tuubaa. Tey daal laa dégg mu wax loolu, ma bëgg a leeral ñëpp ci ni Mourtala Gaye bi fa demoon bi ñu jëflanteel bu ànd taxaw Madiyana la, moo jiite ànd taxaw Madiyana. Liñ def ci koom ñaari moto pompe lañ waxoon, bu dee 10 000 lañ war a joxe, jox nañ leen 20 000 francs, benn moto pompe la ñu jox ak benn raccord ak ñaari gilet pour mu leer. Nee nag jox nañ leen ay kii, jox nañ kii, xëy na ñeneen ñi lay wax, waaye ñun kenn recruté wuñu, ñun ñoo volontaire wu nekk ci terrain bi di liggéey. Ngeen woo ñu ñëw ñu yéen kat nangam nangam, ñu tàllal su jox pour ngeen jàpp ci liggéey bi ngeen jàpp. Te bu ngeen amee lu ngeen jàppale, pour man du Mourtala Gaye, ànd taxaw Madiyana ngeen di jàppale. Te taxawaayu maire bi ci Madiyana ñi ngi koy xaar, ndax man ñëw naa fa wax ci yu bari ni ay commission yu baree bari bëgg nañu liggéey ak ànd taxaw Madiyana, ndax ñun ñoo ngi fi di liggéey te suñu liggéey maire bi xam nañ ko. May gën a tàllal loxo maire bi ñu jàppale Madiyana ci mboolem fànn yépp, ci commission yi. Commission maire bi yépp bëgg nañu jàppale commission yi ànd taxaw, ma koy wax monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Waaye ma leeral ni man awma benn contrat ak mairie, mairie mosumaa jox un franc pour mu leer, awma fa contrat, joxuñu ma un franc. Loolu damaa bëgg mu leer nañ, parce que nag am na liggéey bu ñu sëñ bi di liggéeyloo ci dëkk bi, bëgguñu kenn di taqal wala gàkkal dara ci suñu tur wala suñu der. Mourtala Gaye daal fii la ne. Xam naa ne nag fa yow a àgg du mën àggu fa, waaye nag lii mënuñu ko bañ a def. Ànd taxaw Madiyana moo ñu yónni di ñu liggéeyloo, moo ñu jox paas bi ngeen ñu laajee garantie, moo ñu jox 20 000 francs, mi ngi noonu, gis ngeen ko. Jërë ngeen jëf, loolu rek laa ci bëggoon a leeral. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan sunu kàddu gi ku ko jot nga yaatal ko, ndax bëgg nañ tamit mu yaatu, ndax vidéo bi dañoo jékki-jékki ñu jot ñu ko, ñu gis ni maire neen dañ lay fay, te man maire mosuma fay 2 francs, 1 franc. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.